De justice lay daal di dem ndey.
Oui, Oumy.
Ponk ba ci topp, suñu mbokk chroniqueur bi di Abdou Nguer, moom ma ngay xam ne rek.
Bala ngaa ñëw ci Abdou Nguer, doo ma ñëwal ci Khalifa rappeur mii. Man ay Abdou Nguer si boppam man laa taya la wax.
Waaye information bi laa lay jox te dañ ci wax ba pare door a jàll ci Khalifa.
Ayca.
Bëgg a wax ci moom, mais information oblige. Amee zone Allô Sénégal, Abdou Nguer chroniqueur damoo daal di xamle, wala sax ñi ko jege ñoo daal di xamle ne rek dañuy daal di entamé, wala sax day daal di entamé la nga xam ne moo nekk ak grève de la faim, maanaam daal xiifal, ñàkk lekk, ñàkk naan. Nday, Abdou neen day grève de la faim.
Waaw, am na si droit. Grève de la faim moom, jàppal ni am nga ci droit, maanaam bu ñu la tëjee, boo jàppee ni yow dañ la teg injustice, boo jàppee ni yow dañ la tooñ, bu la neexee nga entamé sa grève de la faim, bu la neexee nga def grève de la faim, loolu kenn bañu ko. Cagnotte kenn bañu ko, mais grève de la faim accordé nañ la ko. Boo ci waxee ak sa avocat ba pare, donc mën nga entamer sa grève de la faim, parce que sa biir la jëm. Boo lekkul sa problème la, boo naanul sa problème la, boo deful leneen sa problème la. Donc kon grève de la faim, jàppal ni lu ñu la accordé la ci boo jàppee ni dañ laa tooñ. Waaye Abdou la kenn tooñul, Abdou la kenn tooñul. Abdou moo toog yëkkati ay kàddoom, wax ay waxam, ñu woo ko ci. Il n'a qu'à assumer ses responsabilités, c'est tout. Il n'a qu'à assumer ses responsabilités. Moo dema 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 dem ba dugg ci pax, suul boppam. Léegi yow nga dugal, dem ba dugal ci sa bopp ci pax, suul sa bopp ba pare ni pax ma léegi nag du ma lekk. Waaye yow boo lekkul, koo koy def? Yaa tooñ.
Xiif metti na de.
Yaa nekk lu kenn sañ te wax nga wax ko, lu seen kenn sañ te def nga def ko. Jàpp ni yow daal sa gàllaaj dafa baax, tu es intouchable, lu la neex wax, lu la neex def. Dem ba sa yaay génn si ay audio yoo xam ne dégg nañ ko ñun ñëpp, mu ni d'accord si li ngay def. Dem ba sa yaay daal di ni man mi civil bii, man citoyen simple bii, li nga yëkkati di ko teg ci deru Ousmane Sonko, bu doon man lañ ko teg ma porter plainte. Nee naa la ba tàyyi, bàyyi ñi lay fay ngay wax. Léegi yow ngay wax di wax di wax di wax, la nga jot a wax yëpp kenn woowu la. Te nee naa la justice mook AVC yam, justice mook AVC ñoo yam. Dangay wax rek mu lay bàyyi. Nga xëy suba ñu naan la moytul, mooy bopp bi metti bi, nga naan xam naa ne café bi ma naanul la. Nga xëyee suba waxaat leneen, sa bopp mettiwaat, ñun la ah, nga ne ataaya bi ma naanul la. Nga xëy suba rek mu daaneel la AVC, sa cër yëpp paralysé. Justice noonu la lay def, da lay ootal. Justice da lay ootal, di la ootal, di la ootal, di la ootal, di la ootal, bu nee la kër tëb di nga xam ne sa yoon nekku ci. Fi ñu toll nii Abdou, li ko metti mooy fi ñu toll dafa doyal, parce que gis nga woote kaso metti neex na de, mais dem ca kaso ba am fa une semaine, am fa un mois, loolu moo jafe.
Liberté loo ko jëndee jar na ko.
Mani Abdou jooy na.
Jooy na.
Abdou réccu na fu kenn nekkul. Kaso neexul. Man mi si traversé xam naa ni kaso neexul. Xañ la sa liberté, koo xamante ne da nga daan yor sa téléphone, heure bu la neex envoyé vocaux, heure bu la neex wax ak say am di jàmm, heure bu la neex wax ak ka nga bëgganteel, ñu xañ la ko. Dara gën koo metti si àdduna. Nga xëy suba woo la, yee la sa kër, daanoo bale, daanoo raxas, ñu yee la nga bale ji mbedd force, yee la nga raxasi douche force, yee la nga nekk ak say moroom ñoo xamante ne yow amaana yaa nga yeewoo ci immeuble, ña nga yeewoo ci sàkket, yéen a fay bokk même, yéen a fay bokk la ngeen di dund, yéen a fay bokk fa ngeen di tëdd, yéen a fay bokk la ngeen di lekk, yéen a fay bokk la ngeen di naan. Amul man président laa woon, amul woon man maa nekkoon meilleur chroniqueur, du ma ran jël mburu, amul man maa nekkoon meilleur chroniqueur, du ma ran jël dute, amul man maay meilleur chroniqueur, añ bi bu ñëwee na ñëpp jóg, man maay lekk. Amul loolu foofu, amul loolu. Maison d'arrêt et de correction la ñu wax. Comme kay nag kenn tooñu ko ci li ma jàpp, moo tooñ boppam. Moo toog li ñëpp ragal a wax, mu toog ni moom mooy guerrier bi, te c'est normal mu wax ko parce que moom mooy meilleur chroniqueur. Nga toog génne ko c'est sa gémmiñ, wax ko ci réew mi ñuy aayee yenn kàddu yi. Yow nga ne yow yaayee maay ma fit, man maa engagé wu, man maay wax, nga wax. Yoon woo la. Nga ne dem na da ngay grève de la faim. Waaye léegi ñun lu suñu yoon na grève de la faim. Na grève de la faim. Na ci boole waale grève.
Grève de la faim, est-ce que ànd nag tàngaay temps yi réew mi, changement climatique am na fi, poussière bi bëri na, boo ko bëggee boole xiif moom, man sama 15 jours
Boo ko bëggee boole xiif ak bëgg a dem bitik ba doo dem.
Sama 15 jours koor yi ma war a fay sax, damay xaar climat bi gën a favorable ma daal ko mën a fay.
Feebar. Jox la. Waaye yow ne dama bàyyi nag grève de la faim, te grève de la faim ñaar la.
Ñaari la.
Partiel wala total, ban nga ciy def? Parce que grève de la faim ñaar la. Mën nga def total que mën nga def partiel. Total mooy doo lekk doo naan. Partiel mooy mën nga naan te doo lekk. Léegi dama bëgg avocat yi mi, comme kay maître Moussa Diop ci la bokk, nañ ma wax ndax grève de la faim total la def wala partiel la def. Bu nekkee ni partiel la def, na ko def total. Bu nekkee Abdou partiel ngay def, bul def partiel, defal total. Bul lekk, bul naan, xiifalal, ndax dangaa jàpp ni dañ laa tooñ.
Mais Abdou nag guerrier la de, je ne pense pas mu def ay grève partielle.
Waaw, na def total. Man en tout cas li may xaw ma guerrier la, xaw ma du guerrier, waaye li ma la mën a wax am xarit ba mën la ko wax mooy bu nekkee ni moom grève de la faim partielle la def, na def total. Bu mu lekk, bu mu naan, ndax dañ koo xañ ay àq ay yelleefam, dañ koo tooñ. Du loolu la jàpp, ay ñooñam loolu lañ jàpp ba ko wax ci Abdou Nguer ñu wala di la menacer, du loolu lañ jàpp. Ma ni na def total, bu mu def partiel. Suñu yoon new si yoon moo nekk di def liggéeyam, du Ousmane Sonko, du Diomaye, yoon ay yoonal. Comme kay nag dafa nekkoon ci yoon boo xamante ni nekkul woon ci yoon ba ñu santaane. Ñu jël ko yóbbu ko ca yoon pour corriger ko. Bu demee nag foofu jàpp ne ñun ñoo retourné tooñ ko ba mu def grève de la faim, accordé nañ ko loolu, kenn bañu ko. Grève de la faim kenn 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 bañu ko, waaye na nga fexe ba na nga diñ ba def ko total. Bul lekk, bul naan, bul dem si douche yi di làqatu di lekk, bul yóbbu banaan ak pomme ci douche yi dem di lekk na Abdou Nguer ma ngay grève de la faim.
Xale bu jàng koor de noonu lay def.
Waaw, xale bi jànkoor noonu lay def, day dem ci douche yi di làqatu di naan wala muy jàpp di naan. Da nga fexe ba boo jàppoo bul naanaale, defal total, parce que grève de la faim partielle baaxul. Di naan rek te doo lekk, sa biir bi day dee. Defal total. Te nag def ko ay 20 jours yooyu noonu, wala nga def ko tant que génnoo bul bàyyi. Dañ laa tooñ Abdou, dañ laa tooñ. Tant que génnoo bul bàyyi, wooral xam ko koy yëg.
Mu woor. Kon nag mi ngi noonu.
Na woor.
Am internet Abdou Nguer moo leen di yëgal ne rek moom ma ngay entamé la nga xam ne moo nekk ak grève de la faim, maanaam ndax du lekk. Léegi nag damaa xamul ndax naan nga da ko ci boole déet.
Abdou Nguer mooy kan ba Abdou Nguer Ñu koy siiwal sax.
Mooy li Ndeye Astou di wax. Partiel wala total, xamuñu nag exactement.
Na ko maître Moussa Diop leeral, partiel la war a total. Bu nekkee ni partiel la, ne ko mu def ko total moo gën. Di naan te doo lekk baaxul ci biir, day rey biir. Weer dina laaj Suzanne Camara. Yéen a ngeen a yabaate nekk ci réew mi foog ni yéen a ko moom. Nekk ci réew mi foog ni yéen daal tout est permis. Récréation bi dafa terminé, la récréation est terminée. Zéro tolérance. Te nag ñi naan Abdou Nguer dañ koo tooñ, def leen li Abdou Nguer def. Ñëw leen ma invité leen Allô Sénégal, ngeen wax li Abdou Nguer wax, di ngeen xam ndax dañ koo tooñ wala tooñuñu ko. Yéen ñi woo di menacé waate, di woote waate naan boo waxee ci Abdou Nguer lii, boo waxee ci te yow moom lay waxal. Yow xam nga bu baax ki may waxal. Yow mi ma doon woo di menacé waate naan ma boo waxee ci kii ak boo waxee ci kaa.
Oui.
C'est ñaaw.
Mu ngi noonu. En tout cas loolu la Abdou daal di xamle. Bu ko defee rek ñu daal di addu jëm ci ki nga xam ne moo nekk Khalifa Ababacar Khoureychi Ba, ñu gën koo xam ci Khalifa rappeur. Ndeye Astou, ni ki démb nag ma nga woon ca la nga xam ne moo nekk garde à vue. Actuellement sax ñu ngi naan mën naa am ñu daal di ko yóbbu ca kanamu la nga xam ne moo nekk le parquet ni ki tey ci àjjuma ji. Bu ko defee rek ma bàyyi la nga dikk ci Ndeye.
Khalifa rappeur Oumoul Khayri Cissé. Donc nekkee vendredi daanaka la defoon publication bi nii dañ koo convoqué fekk cyber sécurité ngir mu ñëw répondre ay actes. Lu waral lu ni mel nag laa leen di wax. Li waral lu ni mel, moom moomee di Khalifa dafa daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xamante ni moom la ñuy woowee chanteur du peuple. Chanteur du peuple nag, bu ma la ko waxee, mooy le golden boy de la musique sénégalaise di Wally Ballago Seck, ñu gën koo xam ci Ibrahima, nan la tudd, Ibrahima lan?
Wade. Ibrahima Wally Seck.
Wade, waaw. Donc moom lañ ko gën a xamee. Donc mu yëkkati ay kàddu di leen Wally Seck, bis boo leen xamee la mu yor ci koppar, entreprise ya mu am, li mu am ci bien, boo leen ko xamee di ngeen jël bal. Lim ci topp duma ko wax parce que ay kàddu yu ñu yëkkati place publique. Léegi nag mu def post ba lam ci xam ne mooy vraiment tant que maa ngi si réew mi dinaa dénoncer. Tant que maa ngi si réew mi, ñi yor suñu alal dinañ leen xam. Tant que maa ngi si réew mi,